Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa radiyallahu an ashaabi rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci yéen ci turam ak ci jëmmam, di yëkkati kàddu yi ci seen kanam, muy ay kàddu mbokk, ndaxte Yàlla moo ñu wax ni ñun ñëpp ay mbokk lañ, jullit yëpp ay mbokk lañ. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum wa taqullaa la'allakum turxamun. Yéen ñëpp ay mbokk ngeen, yéen jullit yi, da ngeen rafetal seen diggante, su ngeen ko rafetalee Yàlla dina leen yërëm. Waaye ay kàddu dëkkandoo la tamit, ndax ñoo bokk Sénégal, te mbooleem borom xam-xam yépp dëggal nañ ne xubbul watan minal iman, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Donc ay kàddu mbokk la, ay kàddu dëkkandoo la tamit. Li waral ñu koy yëkkati tey mooy gis loo xam ne mosuñu koo gis fii ci Sénégal, muy yoo xam ne suñu aada xamut ko woon, suñu diine tamit xamut ko, muy ay saagante ak a xastante par média interposé, muy jàll ci journaux yi ak ci télé yi ak ci rajo yi. Ay kilifa yoo xam ne référence lañ, modèle lañ, di def yoo xam ne xale yi sax ñoom duñ koy def. Xiif gi metti fi, mar gi metti fi, solidarité manqué, te yooyu tamit xamuñu ko woon. Mu am nag benn wax boo xam ne fan yëpp mi ngi jëpp, muy tiitaange ak ragal goo xam ne lu ëpp ci askan bi ñi ngi ko ragal jëm ci échéance élection 2012 yi di ñëw. Ñii ne Sénégal dana tàkk, ñii ne du tàkk. Loolu moo waral ñu yëkkati kàddu yi tey ci seen kanam. Liñ ci gis mooy nit ñi ñoo fàtte Yàlla, ñoo sori Yàlla. Waaye su fekkoon li ñu yonent bi jàngal, Yàlla jox ko ko, sallallahu alayhi wa sallam, toppoon nañ ko, kon yi fi xew di fi xew. Ndaxte moom yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne gannaaw ba ñu Yàlla waxee ne ñun ay mbokk lañ, yonentu waxoon nañu ne sallallahu alayhi wa sallam ne laa yuxminu ahadukum xatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm lu mooy ne dafa yéene moroomam lim yéene boppam. Loolu mooy degré bi gën a kawe ci altruisme, nga yéene sa moroom li nga yéene sa bopp. Su fekkoon ne loolu doxal nañ ko, kon fii ñu toll nii duñ fa toll. Beneen point biñ bëggoon a wax gannaaw bañ waxee situation bi, ñaareelu point biñ bëggoon a yëkkati mooy wax boobu nga xam ne sénégalais yu bari ñi ngi koy wax ne Sénégal du tàkk, Sénégal du mos a am problème, ndax dañu fee am ay maami waliw ak ay boroomi xam-xam, ay nitu Yàlla yoo xam ne ñi ngi tëdd ci biir suuf. Loolu dong mooy suñu gage, nee nañ mooy garantie bi tax Sénégal du tàkk. Waaye damay fàttali ñi wax loolu ne suñ delluwaatee ci histoire, daañ xam ne loolu du garantie bu wér, ndax am na yeneeni réew yoo xam ne ñi ngi ci biir àddina bi, yoo xam ne am nañ ay yonent ak i wàllu Yàlla yu mag, te réew yooya tàkk nañ. Su fekkoon ne Am ku mel ni Alaaji Malik wala Alaaji Abdoulaye Niass, wala am ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, wala am ku mel ni Amari Ndaak Seck, wala am ku mel ni Cheikh Bunt Kunta Njaasaan, wala am ku mel ni Jekk Faas Rafet Kaala, borom dënn bu yaatu bi, Mawlana Cheikh Ibrahim, mooy tax bal du tàkk ci dëkk. Kon ma ne nañ xool Irak. Irak, Imam Ghazali fa la tëdd, Imam Junaydi fa la tëdd, Seydina Alin nga xam ne yonentu waxoon na ne ana medinatul ilmi wa alin baabuha, foofu la tëdd, ma nga ca Najaaf. Rabiatu Adawi ma nga tëdd ca Basora ca Irak ba tey. Abdul Xaadir Jeylaani nga xam ne moom tarixa xaadiriya, surtout yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma nga tëdd Bagdad ca Irak ba tey. Abbas radiyallahu anhu nga xam ne moo Abdoulaye mi jur yonent bi ñoo bokk benn baay, mu nekk oncle paternel yonent bi, ma nga tëdd Irak. Dama ne su fekkoon ne am nit ñu baax ci sa biir suuf mooy tax bal du tàkk foofu, kon Irak bal du fa tàkk. Waaye tey Irak bal ya tàkk nañ fa, xeex baa nga fa, deret jaa nga fay tuuru, te mënuñu koo arrêté. Su fekkoon ba tey tamit ne nit ku baax su tëddee ci suuf, suuf soo sa jàmm rek lay am, kon Siri gii tey bal du fa tàkk. Siri, yonent Yàlla Ibrahim fa la tëdd alayhi salaam, moom mi nga xam ne àgg na ci jege Yàlla foo xam ne Yàlla tagg na ko ne taxasallahu Ibrahima xalila, Yàlla jàpp na Ibrahima muy xaritam. Ku Yàlla jàpp muy sa xarit, waxuma yow, waaye sa mbokk yépp texe nañ. Te kooku ma nga tëdd Siri. Yaxya alayhi salaam di yonent bu mag, te Yàlla waxoon ne ko: Yaxya, jëlal téere bi ak xam-xam bi nëbbu te fekk ne yaa ngi nekk xale. Yaxya moomu ma nga tëdd ba tey Siri, ma nga ca jumaa yi masjidu Omayyad yooyu, te bala nga tàkk foofu ca Siri. Fii fu jege fii rek di Palestine, nga xam ne jullit yaa nga fay sonn, mbooleem yonantu yi ñu ci ëpp fa lañ tëdd. Abdoulaye mi jur bàyyi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdoulaye mi di bàyyi yonantu sax fa la tëdd. Ñoom Daawuda ak Suleymaan ak ñoom ñëpp fa lañ tëdd, te bal yaa nga fay tàkk.